Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te mottali ay naalam, barakat Cheikhul Xadim. Di ziyaare bu baax jawriñam ji ko nekkal fii ci Daarul Xuddoos di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, di ñaan sun borom war nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam, barakat Cheikhul Xadim, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, yal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mébét, barakat Cheikhul Xadim. Di siyaare mboolem njaboot gi nekk ci ak ronam ñëpp, muy njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy ay sët ak i doom ak taalibe, ay soppe ak i wëlëre ak yoon wépp. Di yëkkati sunu kàddu, muy kàdduk fàttalante, kàdduk laayante biir, kàdduk soññente, mu jëm rek ci dunduk jàmbaar joo xamante ne ni war nañ koy bàyyi xel waxtu wu ci nekk. War na ni nafar ak dundam di ko fàttaliku, ndax Yàlla nu mën cee amee loo xamante ne ni dana jekkalaat, dana joyanti sunu dundin, te mooy fàttaliku seen jaar-jaar ya, fàttaliku seen jikko ya. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nusabbit bihi fu'aadak. Jooju jëmm nag muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, Yàlla dogal mu mag ci njabootuk sëriñ bi, jëkk ko wuutu gannaawam. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ngir ni mu wuutoo sëriñ bi, ni mu wuufe njaboot gi, ni mu dundale genti sëriñ bi, ni mu sàmmee lu ko fi sëriñ bi bàyyeeloon, ni mu yare njaboot gi. Yooyu yëpp yoon wi daf koy soxla ci jamono bu nekk, ci kër gu mën di doon nag ci biir yoon wi. Moo xam kenn këram la ak soxnaam ak i doomam, moo xam kenn këram la ak njabootam, moo xam kilifa gu jiitu la njaboot topp ci moom. Comme ci man di doon rek, soxla woo nga dundu Cheikh Mouhamadul Moustapha ngir saytoo ko njaboot nga topp ci sa ginnaaw. Moo tax bu bis yi jubsee ñu ciy fàttalante ngir bëgg rek ñu gën a bàyyi xel sunu bopp. Moom nag mi ngi gane àdduna Daaru Salaam ci Asura ci 1306, dëppoog le 17 septembre 1888. Booba it sëriñ bi mi ngi Daaru Salaam, waaye ak ganek àddunaam moo dëppoo ak sëriñ bi gis pàkk bi nga xamante ne ni moo ko gënal ci pàkki kaw suuf yi, moom la doon wër. Allahuma innaka xutta simaami ila al ardi allati nawaytu an abudaka fiha bil imaani wal islaami wal ihsaani, fa banaytu fiha daarayni wa sammaytuha daaru salaamin wa tuuba. Dafa correspondre ak gane àdduna ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Sëriñ bi jële njaboot gi Daaru Salaam andi leen fii gannaaw boo xamante ni ñaari taawam yooyu di Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadel feeñ nañ jamono foofu ci Daaru Salaam, andi njaboot gi Tuuba. Cheikh Mouhamadul Lamine gane àdduna fii it la leen sëriñ bi dalale jàng ba seenu àllu ba xaw a sori ci 1895 ca kër gee tudd Daaru Rahman te Cheikh Chouaïbou Mbacké dëkke ko léegi ak njabootam. Diggante bu gàtt Sëriñ bi dem Mbàkke Bari ca Jolof, liggéeyam bu rëy boobu mu sumb daa di tàmbali wa asharal xidmata aama jaysasin wal xalbu admaroo aama asasin, doon lu mu nisaroon mu ne ci biiram, waaye sun borom feeñal ko ci 1895 di 1313, mu dem ca liggéey ba, bàyyi njaboot gi ak borom Daarul Muxti, muy saytu seenum njàng di saytu seenub yar, ngir lañ leen di doye bu ëllëgee buñ ca àggee dara du leen ca naqari. Borom Daarul Muxti nag moo mel ni sëñ bi bëgg ku ni mel, moo tax sëñ bi jox ko njaboot gi mu yar leen. Borom Daarul Muxti sëñ bi moo jëkk ci moom, moo ci mujj. Sëñ bee ko yaral boppam, lu nekk ci moom sëñ bee ko ci def, nu mel rek sëñ bee, te noonu yi mu mel la sëñ bi bëgg ab taalibe bu ni mel. Loolu itam war na noo xuuse ci nu jàngi jëmmi Ceerno Birahim aw dundinam, mu fekke njëlbeenu yëf ya, fekke jeexal ga, mooy ba sëñ bi ne amarani rabbi bi an usarriha, ba keroog bi mu ko taxawoo ci taxawaay yu mujj ya, te wax waxam jure ji ni kii lañ ma doon sàmmloo te càmm ko jof na, mooy akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni, nga xam ne bàyyi ko na léegi ci loxoy noonam, tàbbi ci loxoy boroomam. Noon yi ko suñ borom booleeloon tàggalikoo na ak ñoom, liggéey ba mu doon liggéeyal suñ borom mat na. Loolu lu mat di bàyyi xel la, lu mat di fàttaliku la. Diggante boobu yi sëñ bi del siwaate nag la tàmbalee taqoo ak jëmm ji di Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy 1903. Sëñ bi dem gànnaar, borom daaru fekk leen fa, yóbbu leen fa, ñu sax fa, boole jàng ak liggéey. Bàmba nga leen tarbiya fii Sarsara ak Jarraariya ni waalan saara, ñu laxasaayu di wut ngërëmal Yàlla. Sëriñ bi nekk ak ñoom foofu ca melokaan woowa, ba bi sëriñ bi ñëwee Ceyeen Jolof, sëriñ bi continuer ak ñoom tarbiya ga, ba tarbiya ga mat, sëriñ bi sampal leen kër foofa, jëli njabootuk sëñ Ndaam Abdourahman Lo jox leen, ñu doon it seeni doomi bàjjan, ndax Aminta Mbàkke mi leen jur ak sëriñ bi ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali. Aminta Mbàkke bokk ak borom Daarul Muxti waajur wu góor ak wu jigéen, jël Aminta Lo jox Cheikh Mouhamadul Moustapha, jër Aysatu jox Cheikh Mouhamad al Fadal. Foofee it lañu tàmbulee jël seeni responsabilité, foofa it lañu fedd liwaate seenu jaayante. Loolu it day xam ni nit ñi ni yoon wi yoonu jaayante la, juddoo ci rekk doyut, juddoo ci murit gi doyut, ndax mën nga juddoo ci murit gi ba pare murit gi du la doy, te bokk yi lu la doyut du la duy, lu la doyut du la duy. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon yoon wi yoonu jaayante la, du force itam yaa koy xool bam neex la ci sa coobare mu doy la nga dëggal dugg, muy jaayante te doo xàcc digge te doo wor, doon as gor ba pare nangoo doonub jaam. Waaw, di ko niru nirul, di ko waxe, di ko jëfe, loo gis baax na, loo dégg baax na, bëgg lu bari nam mu fa sori. Loolu ci disposition yi la Cheikh Mouhamadou Moustapha doon dund. Moo tax sax mu tudd njañ, ndax bëgg a niru rek ñi ñuy wooye ay taalibe te ñu yoroon melokaan woowu yi ca biir kër ga. Waaye sëriñ bi xamal ko ni ko ci sunna lañ lay doxloo, mooy ak nite, Te Sëñ Abdou Khadir daan wax ni Sëñ Tuubaa ñett koy wut waaye ñaar a koy kenn koy am, ñett koy wut waaye kenn koy am. Nee na sëñ bi nit ku nitee koy wut ak nit akub dof, waaye nee na nit dof du ko am ndax day def ba def lu mënta def, nit du ko am ndax cim xelam lay natt te lu mënut dana loolu mënta ne. Nit ku nite rek moo koy am, nit ku nite day def li mu war a def ba pare maandu ca yee ca des. Moom nag ci ak nite lañ ko tàggat, ci lañ ko yar. Ginnaaw Ceen Jolof it ñu ànd ak sëriñ bi ñëw Njaaréem ci résidence surveillée 15 at yoo xamante ni sëriñ bi Njaaréem la ko sax, génn ko benn yoon lu dul ni bi muy dem Xuru Mbàkke di nemmiku ji barab ba ak bi muy demee Ndakaaru te gouverneur général moo ko woo. Njaaréem goog yi la sax njabal njaboot gi Tuubaa ñuy baagante yi dama ko ñëw. Cheikh Mouhamadul Moustapha dellusiwaat Tuubaa di boole liggéey ak jaamu Yàlla ak jàng ak jàngale. Sëriñ bi jox ko ay dong mu leen di jàngal waxtu wu ci nekk mu koy soññit ni ko dama leen a yàkkamte, ak ay liggéey yoo xamante ne ni fekk na ko fi ci dundalaat dëkk bi ak yeesalaat ko. Ginnaaw bi sëriñ bi xamal ni leen foofay dëkk ba fa laa jëm si, dama bëgg ngeen wut ay barab di fa liggéey, di fa boole jaamu Yàlla ak tàggat njaboot gi, yar leen. Su sama jumaa ji pare ngeen di julli si àjjuma. Cheikh Mouhamadou Moustapha sanc Usnu Maab ci 1914, sëñ Fallou sanc Ndindi, sëñ Mor Roqee Busa sanc Daarul Xaddim, sëriñ Masamba sanc Daarul Karim. Sanc yooyu yëpp ginnaaw bi foofu la juddoo. Mag ñi kenn ku ci nekk sëñ bi yabal la fi barab ngir mu gën a yaatu, décentralisé, muy gën a yaatal barab yi, yaatal yoon wi ak doxin wi. Kenn ku nekk nekk fi barab doon représentant ab Sëñ Tuubaa. Ndax sëñ bi daan wax ni képp koo xam ne dees na la tudd, yaa xam loo mën a doon ci man, te su nit jógoon di ma seet si, su yemee ci yow duma ko jaral ak si ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee doo jéggi siraat mukk te loo yoowuñ ko maag yow. Loola nag dalul mag ñi ndax ñoo yaatal yoon wi ci barab yooyu yi ñu doon sanc ak seen jikko. Boo leen gisee xeemeem leen ndax seenu melokaan, soo demee ci seeni dëkkuwaay naw leen, soo leen miinee deetoo leen mën a bàyyi ndax seen jikko. Loolu mooy melokaanu ab murit. Sëñ Moodu nekk ci logique boobu ba bii suñ borom ñëwee ak coobareem, muy la tubaab yi doon jéem mu të, suñ borom dogal ko war koo jëlee Njaareem indi ko Tuubaa. Loolu itam di ab liggéey bu am solo boo xamante ni booy seet da nga naan moo ëpp solo ci liggéey yi, ndax dénkoon na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, te mag lu muy dénkaane loolu ñor na ko, mooy naa dem Tuubaa te bu xat damm. Te wolof yi dañuy wax ne mag day dénkaane gannaawam. Waxoon na ko ni bu bis baa Tuubaa la, waxoon na ko ni su ngeen yaafuusee ba dem ma Tuubaa dana mel ni demaluma leen woon fenn, waaye su ngeen fexee ba ma dem Tuubaa lu ngeen bëgg dana am. Kon loolu moo tax bi suñ borom dikkee ak coobareem, Cheikh Mouhamadul Moustapha yitteem jëpp mooy bëgguk sëñ bi, te xam na ni lu sëñ bi tëj la loolu mën naa ne, ndax daana wax ni li ma dig ba ma teg ci sama bët, su ma yoree kaasu kafe di ko naan ba mu wóor ma ni kaasu kafe la, li ma sëñ bi wax te gisaguma ko laa gën a gëm ci li ma wax ba ma teg ci sama bët. Loolu mooy xam koo xamante ni xam na ko sëriñ bi. Ginnaaw boo xamante ni nag sëriñ bi ñibbisi na Tuuba, moom mu Yàlla dogal mu mag ci njaboot gi, jëkk ko wuutu gannaawam, am liggéey yu baree bari nag yu taxaw ci kanamam yoo xamante ni Benn bu ci nekk rek mat naa bàyyi xel, te mooy mbirum sëriñ bi, mooy sun boroom a ko woote loo woon. Woote na ba nit ñi wuy si, sun boroom dikk na ak coobareem. Ndax woote ba foofa la yem wala day continuer? Woote ba day continuer. Wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf. Ki donn dara waru ko lu dul sàmm lim fi fekk, waaye ci yan anam la koy sàmmee? Mooy fexe ba deng-deng du am, ñagg-ñaggi xol du am, yaakaar ju tas itam du am, ndax lépp yaakaar la, te bu yaakaar tasee yabel dugg. Mu wane melokaan woo xamante ni ko nit ñi xame woon ak doon ko foog ak di ko yaakaar ci moom, ñu gis ca lu kawe seen jot. Jëmm ju baax ñu wax sëñ Bayti Ndongo Joor wax ko ni ko Mouhamadou Moustapha, boo jubee nu topp la, boo jubul nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, nun sëñ Bamba rek lan yaakaar. Waaye jub googee mu won leen ci lu kawe seen jot loo xam ne xalaatuñ ko woon, fooguñu ko woon sax, waaye mu won leen ci lu kawe seen jot, tax seenum xel dal, kenn xaddiwut, kenn demut, ñu jaayante ak moom, fas yéene naalu sëñ Tuubaa yi ñu yóbbu ko ca kanam. Loola di taxawaay yoo xamante ne ni mat nay nettali ndaw ñi ngir ñu am ngor te am jom te yéegal seen yitte. Mu teg ca itam naalu sëñ Tuubaa yi ci pénc mi, di jumaa ji nga xam ne moo doon ak bëggam te desoon ci ab liggéeyam boo xam ne moom moo ko waroon def, te taxaw ca taxawaay ba mu ca taxaw ba Yàlla ñëw coobareem. Mu soññoon ci sëñ Moussa, joxoon ko ci ndigal, mu taxaw temm moom itam ci naal woow yi nu muy def ba màgg, ak gàllankoor yu baree bari nag yoo xamante ni dox na ci kanamam ci luy tax naal woow yi du àgg. Waaye mu doon boroom fit, boroom jom, boroom dogu, boroom yitte ju ñaw, ndax yitte moo gën a ñaw jësi ci jéem a réaliser li fi sëñ bi bàyyi, te booba muy ndawul 40 at, te jamono ja melut nii. Ñu jàpp ni yitteem ju kawe jooja ak pastéefam ba ak fitam wa ak ngor ja ak diine ja ak bëgg sëñ Tuubaa ga ak gëm ga ak sopp ga ak wóolu ga, buñ ko royee sunu dox dana gën a sori te dana gën a nosu. Waaye yorut woon loolu dong ci ab liggéey, ndax njabootuk sëriñ baa ngi fi. Sëriñ bi bàyyi na fi njaboot goo xamante ni ci ñu taxawu leen lañ toll, muy saytu seen àlluba ba ñu jàng li ñu war a jàng, yaru yi itam. Ndax sëñ bi bañ koy laaj ni ko ndaw lu yarut dañu bu màgget di mag mu xamadi, te mag mu xamadi moom boo ko bàyyee ci pénc yàq rek lay def, waaye du jur résultat. Ndax rawatina nag bu yoree dara te xamut dara, ndax nit ñi dañu jàpp ni royukaay la, ndax saayir sa daje ci moom wala melokaanu saayir wa tax ñu jàpp ni royukaay la, te ñaare itam day bëri yëngutu te du xam boppam, te bu ko gone royee penc mi yàqu, ndax xamut fu muy teg tànkam. Mu sonn nag lool ci saytu njabootu sëriñ bi, ba kenn ku nekk ci ñoom bi mu wuutoo sëriñ bi, ñoom ñi sëriñ bi yaral boppam amuñu ab ak wuute ci aw yarin. Ndax la tàmbalee ci Cheikh Ibrahima wala Cheikh Abdoulahi, nga xam ne bi sëñ bi dem ci 22 at la toll wala lu ko yées. Cheikh Ibrahima xam ni ci 24, 14 ci la toll. Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Abdul Xaadir, Sëriñ Saalix, Sëriñ Chouaïbou, Sëriñ Abdou Samad, ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala, ak njaboot gu jigéen gi nga xamante ne ni Bi fi sëñ bi bàyyi ko, ñenn ñaa ngi ci kër di liggéeyal Yàlla, ñeneen ñi ci des ci at yu néew lañ toll, ñenn ñi 10 at ak nangam, ñi ci des am na ci yoo xam ne sax 5 at 4 ci lañ toll. Mu war a taxawee seenub yar, ndax ci jikko lañuy évaluer doomu aadama. Ab juddu am na solo, waaye dafa lëkkaloo ak jikko, te bu jikko yàqoo rek mel na ni doomu aadama moom amatut njariñ ci kaw suuf, ndax ak yàq rek la fi jur. Loola itam bokk ci ay taxawaayam, bokk itam ci ay taxawaayam muy dëkk bi di Touba, mu wutal ko tur, ay kayit, def ko ci turu sëriñ bi. Loolu itam may na Touba wàccuwaay bu rëy ci àdduna, ndax ville privée la, ci moomeelu kenn la, du lu ñëpp bokk. Bu ko ñëpp bokkoon dañ koy waxtaane, waaye ñëpp bokk ko. Du lu république yi itam, waaye privé la, moomeelu Sëñ Tuubaa la. Te loolu sëñ moo doo ko dox ba ci tëralinu xam-xam ci wàllu administration mu jaarale ko foofu. Loolu itam tax na mu doon capitalu mouridisme, am dimension spirituelle bi mu am ci àdduna bi, xam ni boo ko nee sut doo nattable ni dëkkub diine la. Lenn loo xamante ni ni diine da koy bañ doo ko fi gis, wala boo ko fi gisee ka koy def da koy nëbb ni muy nëbbi ak ndëmb. Loola li leen ko may mooy taxawaay bii ci Sëñ Muusaa taxaw, nga xam ni daa jiitu jamonoom. Te booba itam bu doon nit ku bëgg àdduna da koy def ciw turam, te bu ko defoon ciw turam mu génn ci logique bii muy dox, waaye booba boppam ñoru ko, Sëñ Tuubaa ko ñor. Loolu itam aw tëralin la. Nga gis ni ak yooyu yëpp nag samp ak nas ak feddli say wi nga xam ni sëñ bi da ko takk, yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal xasini wa samla ijmaa. Kër yëpp mu recadré waat ko, ndax sëriñ bi bi mu fi ne ku fi nelaw ci Seex si, organisation bii nu yor léegi bokkut ak bi fi newoon bi fi sëñ bi ne. Sëñ bi moom la mu daan wax mooy ku gën a jub ca njaboot ga nañ ko topp. Léeg-léeg njaboot ga bàyyiwaat ko fa ñëw ko ni ko danoo gàkk, mooy gisuñu ci biir njaboot ga xëy na ku ñu xeemeem koo xam ne mën nañoo ànd ak moom. Bu ko defee sëñ bi xaaj mbooloo ma, lenn li mu yabal leen kër borom daaru, li ci des mu yabal leen ci maam Cheikh Anta wala kaneen ku ko soob ci biir njaboot gi. Léeg-léeg itam mu bàyyi leen ñu dellusiwaat ci moom mii ndeyi mbind gi. Léeg-léeg nag ñu gis ci njaboot ga kuñ mën a àndal ñu ànd ak moom. Ba tax na ci am na ci Seex soo xamante ni nii seeni tur sax boo ko déggee da ngay nattable ndax ci lañ bokk, ndax dañoo amutul benn jeexital, mooy dañoo dem ci kanamu sëñ bi, mbooloo ma duggaat ci biir mbooloom sëriñ bi wala kenn ci ay jëwriñam. Bi Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëwee nag mooy def kilifa gu fi bàyyi ko mu samp sab taaw, digal mbooloo ma ñu nosu ci gannaawam, muy jox kooko ndigal, kooko di wàcce ndigal la ca mbooloo ma. Loolu ba léegi ci la yoon wi dox, loolu ab nasama. Fonk bu baax a baax itam mboolem gent ak jeexital yoo xam ne sëriñ bi daf ko fee bàyyi ñu di ko sàmm. Wutal sëñ bi bis itam, muy bis boo xamante ne ni danañ ci daje fàttali ko ci jëmmi sëriñ bi, nekk gim nekkoon ci kaw suuf te nekkewu fi woon dara lu dul la ko sun borom santoon digal ko, nekk gim nekkoon ci biir njaboot gi te dara du woon yitteem ci njaboot gi lu dul njaboot gi sax teg seen tànk ci siraatul mustaqim, Di jariñ bindeef yi njariñ lu àndut ak lor. Ñuy fàttaliku bind yooyee di ko nafar, di fàttaliku itam sunu daje nag ëllëg yawmal xiyaam ci kanam sunu borom. Wa kulluhum aati yawmal xiyaamati farda, ñu di ko bàyyi xel. Mu leen di fàttali nag naal yi nga xamante ne ni moom la fi sëñ bi bàyyi woon, te naal yooyee ñu war caa jublu te muy yu baree bari. Loola itam bokk na ci tax mu woote bis boobu. Bis boobu itam di bis bu rëy rëy boo xamante ne ni moo gënal sëriñ bi ci ay bisam, ndax moo ko bind ci xasida gu ñuy wax Mawaahibu Rahmaan ca tarjumaan ja. Sëriñ baa ngi wax ni sun borom na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi may dajeek yow nga di ma fay. Bis bi muy dajeek sun borom nag mooy bis boobu bii nga xamante ab liggéeyam mat na, nga xam ne noon yi nga xamante ni ñoom la ko sun borom boole loon amatuñ pexe ci moom, amatuñ genn wet guñ ko mën a jaare, amatul lenn loo xamante ni mën nañ koo gàllankoor ci mbiram. Nga xam ne bu doon ab dossier la suñ borom tegoon ci taabal ji mu doon mbiram, caché nañ ko ba signé ko te dees ci delluwaat di ca def dara. Bis boobu yi ko sëñ Moussa indee ci Touba gii nag, bis boobee la sëñ Modou woote ni juboo na ak boroomam ci képp ko fi fanaan sun borom jéggal la say bàkkaar. Loolu itam responsabilité la boo xamante ne ni Cheikh Moustapha moo ko jël diggam ak boroomam, ndax juboo na ak sa boroom moom responsabilité la. Te wóor na ma ni gëm na ni bis penc dana ñëw, te wóor na ko ni itam ni règlement de compte dana am seen digg ak seen borom. Kon waxewut bakkan, waxewut wut mbooloo, waxewut ngir lu neex kenn, campagne wut kenn. Loolu itam mat naa bàyyi xel. Ñu gis ni sëriñ bi bi muy jógee njaareem du ay nit rekk ko indi, waaye mboolem xeej yi sunu borom yi ànd nañu ak moom. Inna lasina sahidu fil ma'raka mujahidina kullu abin musrikin liyanawal wa kulluhum yaxbitu ni wa kullun sairun li watani. Inna lasina sahidu fil ma'raka mujahidina kullu abin musrikin liyanawalun kulluhum yaxbitu ni wa kullun sairun li watani. Ko gunge wala xasida googu mu def tawasul ci xamsatu rijal, yaa rabbana ilayka asku xaali bil Mustafa wa xamsata rijali sayxil xaws xaadiril jilaani haisil ulumi wal irfaani suma abi yasid al bastaami aarifil mubajjilil xumaami summa tayfura Ibnu Isa al aali suma abi xaamid al xasaali xaamisu maaruful karqiyu al jihbisil muqaddamil wali. Boo demee ba ca biir way wa dañ ihdirhumu inda mamati yaqada, sama roogi buy tàggali kook sama yar na nga leen teewal. Am na fu muy wax ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy wax dogg li na ma ko def. Ñooñee nag fekke woon loolee ñoo ko gunge ba mu agsi ci barab bii nga xamante ni fi la ne. Sëriñ bi wax it ni bis boobee saa yu del siwaat seet ca déwén sa, mboolem ñooñ yi ko dañuy del siwaat ndokkeel ko ci barab bi mu nekk. Daal ni képp ku fi bokk fanaan ak ñoom suñ borom dana la defal ak njëgal. Moo taxoon muy soññi njaboot gi, waxoon ni leen ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa guddi ashirina muharram suñ borom sàkku ko. Amul jenn yitte joo xamante ni tolluwaay ba tolloo na ak bañ a màggal si màggaluk Daaru Xudoos, déedéet. Ndax bu dee mbay jëru ko, bu dee bitig jëru ko, bu dee alal jooy sàmm jëru ko, bu dee ay bien yoo yor jëru ko. Ndax lan mooy yooyu yëpp nga yor booy dem doo ko yóbbaale, bu faatu jotee fii nga koy bàyyi. Kon la lay indil jafe-jafe bu ëllëgee ca sa kanamu boroom mooy amee bàkkaar yoo tuubut.
Mbaa nga tuub ko te jéggaluñ la ko xëy na, te sun borom sax ku tuub mu jéggal la. Tax sun borom ubbi buntub yërmaane, mu wax ni ko fi fanaan sun borom jéggal la say bàkkaar. Loola nag yitte ju tolloog loola ba tax bu bisu màggal gi jotee nga toog fa nga toog te teg ko ci sa bakkan wala sa bànneex rek, wala nga bëgg ko wutal aw lay, loola jàpp naa ni ko amum xel doo ko def. Mu waxoon ni it ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma. Waxoon ni itam ni jox ma fi juróomi baaraam moo ma fi gënal jox ma fi 5000, te 5000 ci jamono joojee mu koy wax ab lim la. Waxoon ni itam ni ku yor loo may indil te am mbokkum taalibe mu bëgg a ñëw te mënta ñëw, jox ko ko ngeen ànd ñëw, ruu yi laa soxla. Kon bis la boo xamante ni nii bu mat a bàyyi xel la, waaye bis la boo xamante ne ni njàngum alxuraan la fi jàng, la fi digle, njàngum xasiida la fi digle, salaatu ala nabi la fi digle, istixfaar, waaw, laayante biir, fàttalente sunu diine, yewenal sunu bokk gi te soññante. Loolu yi rek la ci jublu woon. Ak siggi xool yi itam naal yi nga xamante ne ni sëriñ bi daf ko fee bàyyi te lépp doon luy dundal diine, luy dundal ak ruux, mu fàttale ko. Yooyu moo taxoon mu woote bis bi. Lenn ci àdduna nag loo xamante amal na doomu aadama njariñ te seytaane seppi ca loxoom amut. Waxtu wu ci nekk ma nga ca ci lu koy xajamal, ma nga ca ci lu koy yàq, ma nga ca ci luy tax nit ñi wan ko ginnaaw, ndax yéenewu leen jàmm te du leen yéene bu jàmm ba mukk. Moo tax sun boroom ne woon inna seytaana lakum aduwwun mubiin, mooy noon bi gën a wér nga xam ne moom la nu Yàlla joxoñ, waaye nit ñi duñ ko bàyyi xel. Ba tax na am na ci ñenn ci ay nit ñoo xamante ne ni seenu gisin jàpp nañu bis bi waree su ko màggal, am ñoo xamante ni jàpp nañu bis bi waru leen tax a jóg, am ñoo xamante ni nii bis bi joxuñu ko benn wàccuwaay. Da ngay gis sax ñoo xam ne dañ naa la bis la, bis bi bisum naqar la. Ci kan la war a doon naqar? Xëy na ñun ñi miinoon jëmm ja, mooy ña jamonoon te woon ak moom, daan ko gis mu amoon fu mu leen féete ci wettali leen ak fajal leen yitte. Moom bu demee xëy na mën naa doon tiis ñoom, waaye moom mi dem moom mbégte la mu rëy rëy diggam ak boroomam. Ndax wal taj'alil mawta raaha wa mafraha, ndax ci loxoy noonam la newoon, ñu di ko këyi këyi guddi ak bëccëg, duñ ko noppal fenn fu ci nekk, fu leen neex lañ koy yóbbu, lu leen neex lañuy def ci kanamam ci ay ñaawteef, te saafaruwu ko. Njabootam di ca teg seen bët, mu naqari leen te mënuñu ca dara. Bis ba loola jeexee mooy bis bii suñ borom dikkee ak dogalam, nga xam ne gisatuñ jëmm ji ñoom ci saa mënatuñ ci dara. Loola nag jàpp naa ni mbégte moo tax buñ daan wax sëñ Moussa dañ leen du ca sëñ Tuubaa de, bu dee naqarit du ca sëñ bi moom, sëñ bi moom mbégte la ci moom mu rëy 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 rëy, ndax bis boo xamante ni nii ca la dajeek boroomam, mu wan ko lenn ca la taxoon mu teg ko lii mu ko teg ci àdduna. Loolu moom mbokk yi ku amum xel du doon aw naqar. Moo taxoon Sëriñ Cheikh Mbacke ci discours am ya muy wax ni képp koo xamante ne am nga basira, mooy am nga bëti xol, kañaan muurut sa bëti xol, xam nga ni bisub Sëñ Tuubaa bi moo gën a yeeyoo màggal ci beneen bis bu dul moom. Sëriñ bi nag daa yaatu, bis bi set yaayoo na màggal, kenn ku ci nekk loola neex ci moom mën nga koo tànn di ko ca fàttaliku, waaye bis bu ca gën a rëy nag, bu ci ëpp solo, bis bii nga xamante ni nii ci la delluwaat ci yërmande boroomam, gisu ko. Moo tax sëñ Moussa digle woon ko, digal ko njaboot gi. Ginnaaw bu mu fi bàyyi ko itam ay ndonoom muy Sëriñ Cheikh ak i rakkam taxaw tem ci suuxat ak samp ndono lool yi nga xamante ni ni njariñul kese la waajur bàyyi ko. Ba tax sax ñenn ñi màggaluk sëñ Cheikh la ñuy wax, te du dara lu dul njàmbaar rek kum ci wane ak yitte ba bis bi taqaloo ak turam. Ñenn ñi màggaluk Daaru Xuddoos la ñuy wax, ndax Daaru Xuddoos lañ koy defee. Ñeneen murit yi ci des moom ñàkk xam ak gàttañlu ak xëy na seen xel yu gàtt tax na ñu jàpp rek ni bisu màggal la rek boo xamante ni daa xew ci yoon wi noonu rek, waaye du lu am solo. Bis bu ko gën a rëy ci yoonu murit amut.
Ñuy sant bu baax a baax kii fi nekkal Sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga xam ni ba mu ñëwee ba léegi su bis bi jubsee day dem njaareem, ni daa mel ni kuy waaj la sëriñ bi di ko gunge ba mu tàbbi ci këruk àjjanaam. Noonu la koy daaj, mooy day dem njaareem ànd ak sëriñ bi waaj mel ni ku koy gunge ba mu ñëw Touba, fanaan ci kër Sëñ Tuubaa gi di ko màggal, bokk ko ak Hizbut Tarqiyyah yi nga xamante ne ni ñëpp xam nañ ci yëngutu ci njàngum xasida, ñëpp xam leen ni itam ci yëngu daw jëm ci Sëñ Tuubaa, ñoom la koy àndal ba fajar jot mu door dem ca barab ba. Demee ca barab ba it mooy seede liñ doon def rek, xamal ni ko daal la nu bàyyi woon moom ba léegi noo nga ca rek, noo nga ca. Donte mi ngi ñuy gis yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yusaahidu ma taxtal akinaati. Yooyu yëpp bokk na ci yi ñu war a bàyyi xel suñ diggante ak Sëñ Tuubaa, waaye nu gën a laxasaayu bu baax a baax, gën a xóotal nag sunu gëstu ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne ni moo jëkk a wóotu sëriñ bi ci 40 at képp, doon ndaw, fekku fi ay moyen, créer ay moyen, lenn lu ci ne mu tàmbali ko ba def ci li mu fi def ci diiru 18 at, nga xam ne ba léegi yoon wi génnagu ko. Bàyyi fi Cheikh Mouhamad al Fadel mu wuutu ko ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, bàyyi fi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak rakkam ñu wuutu ko ci këru boppam gi. Loola mooy continuer ba nëgëni. Kon noo ngi tàllal loxoom mboolem fub jullit ne, mboolem fub taalibe Sëñ Tuubaa ne, ku bëgg lu baax ñu ngi lay woo ci bis bi, ci guddi gi. Koo xamante ni da nga am ngànt nag, tax ngànt it suñ borom a koy indi te mook dund gi ñoo ànd. Fa nga nekk nga jàppe ko muy sag Tuuba, niñ koy defee fii Tuuba nga am yéene ak pas-pasu defe ko noonu. Su fa mbooloo mu koy def nekkee, bu fa mbooloo mu koy nekk nekkut itam, nga gàttal sa tànk toog ci sa biir néeg barab bi suñ borom ya muy jàkka ya, jàng alxuraan la nga mën, jàng xasiida, istixfaar la nga mën ci saw ñaq, donte mbuusug soow la sax nga jënd ko joxe ko ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi, te jublu ci fàttaliku sëriñ bi ak defal ko rek addu'a, ndax ñaan moom jombut kenn, kenn du ko doyal itam. Bu amoon ku koy doyal ka sun borom waxoon ni ko jéggal naa la sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, moo ko war a doyal, waaye teexut mu gàttañ lu te sëriñ bi it fu bari ci mbindam ñu ngi ñaan mbokk yi di ko ñaanal lu ñuy ñaanal jàmm bu rafetal, di ko ñaanal lu ñuy ñaanal jàmm bu rafetal. Wal yad'u lana ma yad'u li abdin ahsana. Loolu moo doon tënk bi rek. Kon mbokk yi, bis baa ngoog di talaata jii di ñëw. Li ci gën a yéeme itam mooy daaw la 100 at yi, ren la 100 at yi nu jublu di tàmbaliwaat. Te mbir ma demee woon ca cosaan la, noonu rek la demewaat. Mooy weer woow yi di weeru tamxarit, nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa ñibbi ci wetu boroomam. Ajjuma la tàmbale woon doon benn fan. Weer wi it suñu borom dogal na ajjuma jooju la benn fan. Tey jii di gaaw ñu toog fii ci jàkkay Daaru Xuddoos ji di ci waxtaan, mooy gaaw ba nga xamante ne ni ca la sëñ bi mujj a toogee ci mbooloo wax ak ñoom. Ca lañ ko mujj seen ci biir mbooloo mu toog di wax. Ñu teg ci dimanche, altine suñu borom dikk ak coobareem. Talaata sëñ Moussa indi ko fii ci dëkk bii nga xamante ne ni moo ko gënal ci pàkki kaw suuf yi. Waccal ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Lii nag bu ci sëñ Moussa yemoon képp, am na ndam diggam ak sëñ Tuuba, am na ndam ci lislaam ji, am na ndam it ci diggante bokk yi nga xamante ni moom la bokkal sëñ bi. Kon noo ngi wàcce foofu sunu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.